Su fekkee ne kam, like, many can actually come out and do exactly just like what you did. Nekkul ne comme xam nga, because lim nga fii ne comme xam nga, the people who were actually behind this project pour support la to ensure that comme xam nga it happens. Te mu ngi nii, it is working. So if other people can also do the same thing, for them to learn from what you have done, su ko defee at least xam nga other consequences tamit xam nga, they can actually have the same thing. The lack of unemployment in the country dafa reduce. Definitely. So I can actually congratulate you for that once again.
Waaw, so maa ngi, waaw, jërëjëf, thank you very much. Maa ngi doon wax ne so ñi fa amul nekk Banjul North baax na, because xam naa ñu ngi déglu. Mooy ne xale yi nga xam ne dañ bindu, biñ leen jëlee oo leen, amuñ leen. Te am nañu ko seede bi ma demee, ñu ne xale yi am nañu tukki, am na ñoo xam ne si amatuñ téléphone, seen full téléphone dafa yaaxu. Mbaate nga dem bindu, biñ demee ñu jàng seet la, muloo binda, ndaxte dañ def exam, parce que dañoo certificate sa level 1, te foog nga mun a binda, foog nga mun a read. Riiduloo. Am na ñoo xam ne dañ dem Arabic school, am na ñoo xam ne jàng demuñ school. Xam nga loolu beneen jafe-jafe la. Loolu sax dafa tax dafa isla beneen lifin lu ees ne foog ma utaat loo xam ne ñi nga xam ne demuñ school o ñu ngi jàng arabic, te kenn si moom dafa jàng arabic ba sori, waaye mënut a bind angale, mënut a read angale. Soo moo tax sax naa di laajte waat lu tax sax xale yi dem Arabic school si duñu leen jàngal xale angale, ndaxte bi jafe-jafe la, gàllankoor la pour kooku. Mu ngi nii bëgg na métier, wàcc na, waaye mënut a am métier, because fi ñoo tàggatee métier dafa am lu mu war a mun, moom munu ko. Mun naa binda nag, mun naa binda, mun naa read si beneen laaka, waaye beneen laaka mënut a binda, mënut a read mooy angale. Du suñu laaka, laaka keneen la. Waaye moom lañ dee ma xam-xam, waaw, te ñette, waaw. Soo mel ni loolu moo fa nekka, mbaate mu fees, mënu ma ko def Banjul North, ko li ma ko waxee rek ne lii moo fa nekka. Waaye Crab Island bëgguma em rek mu tàggat leen. Ñii ni 175 yi, dama bëgg suñ paree, ñetti mbir moo mun a am. Am na koo xam ne su paree dafa bëgg a am lijaasa, certificate, liggéeyal keneen, kooku loolu la bëgg. Am na koo xam ne kooku noonu nañ ko dimbale mu liggéey feneen, moo xam nguur gi la, moo xam private sector la, moo xam fu mun a doon. Su ma paree sax naa wax Mr Batchilly Umi, seen soo leen amee liggéey plumbing ak electrical, waaw, na ngeen mën a jëlee gars yi. Office yi nekk Banjul yëpp naa leen wër, office yi nekk Gambie, foofu ne mun naa faa dem, naa fa dem, wan leen xale jógee Crab Island, jàppale leen.
Loolu mooy njëriñ bi nga leen dimbale.
Waaw.
Da ngay wone ne ñii dimbale naa leen ci lii, waaye emuma ci loolu. Bi ma paree utal naa leen tamit employé. Understand nga? Waaw, wax dëgg Yàlla, sa taxawaay dafa nekk loo xamante ne nii buñ ciy waxtaan, Mr Sillah, fii la ñuy fanaan, wallaay lazim. Du ne du jaay la, waaye gis nga nit bu defee dara, yaa ay la ci bëgg. Te wax dëgg da nga def dara, te ku def dara ñu wax xamal la ne def nga dara. Wax dëgg, def nga loo xamante ne nii loolu lañ doon xaar ci yow. Question yi ñu la doon laaj yëpp pour bëgg xam bi nga taxawee boobu ak léegi lan nga fi def. 5 at bari na bariwul, waaye ci biir 5 at yooyu noonu def nga fi liggéey yi 10 at wala 20 at. Parce que waxuma la yeneen liggéey yi ngay liggéey ak dimbale yi ngay dimbale nit ñi, waaye school bi nga xamante ne sampa nga ko, ndaw ñi bu doon 50 rek rek rek, munuñ laa fay, seen waajur munuñ laa fay. Parce que 50 yooyu buñ ko xeeb, 50 yooyu mun nañoo jàngal 50, 50 yooyu jàngal 100, 100 yooyu jàngal 1000. Ndaxte xam-xam li tax mu am njëriñ mooy boo ko amee nga exploit ko, mu dem njëriñ keneen ak keneen. Ñooñu noonu lii nga leen di defal nii emuloo ci. Léegi-léegi wax nga ko ci sa biir wax, buñ paree ba am diplôme bi nga xamante ne moom moo leen fa yóbbu woon, jàng nañ ba liñ doon jàng ñu man ko. Yow doo em ci jox leen seen diplôme ñu dem, waaye di nga dugg ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéeyukaay yi nga xamante ne soo fa demee am nga ci ñoom yaakaar dinañ leen jël. Kon ñooñu noonu wax dëgg gàcce ngalaama, am yow amuñ sa fay. Dañ lay ñaanal rek li nga sombi Yàlla matali ko. Mr Sillah, te xam naa dinañ la invite nga ñëwaat ci suñ plateau, parce que ñun ñu mel ni yow rek lañ bëgg. Ñu mel ni yow rek la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen ci réew mi. Xam nga fukka yu mel ni yow buñ fekkoonte ne ñoom ñoo taxaw ci goxi Gambia, coono jeex na. Nit ñi dañ leen di teg ne leen liggéey leen, ñu jël suñ millions yi di ko lekk, di ko dugal naka su dul noonu, te ñu ne buñ ko wax. Te loolu mënta nekk. Dañ leen teg ne leen liggéey lañ fii, kuñ fi teg ne leen liggéeyal, soo ko fi defoon tamit, boo toogee fii ñu ne la Mr Sillah, ana suñ millions yi foo ko dugal? Ñun loolu mooy suñ liggéey te dañ koy def. Dañoo present. We present, but yet still dañoo def journaliste by force, kenn mënu ci dara. Liggéey bu baax bi nga defa tax ñu koy wax.
Waaw, waaw.
Ñooñu lekk suñ millions yi, bu ñu leen tegee fii dañ leen ay laaj millions yi fu mu duga, dinañ ñu ko wax.
Loolooy dëgg, loolooy dëgg.
Because of ñun Gambian lañ, we call ourselves Gambian.